Baabul uloomi mooy buntu xam-xam ca diine moom Seydina Ali. Abo sibtayni mooy baayab ñaari sëti rasulillahi ya. Kenn ka mooy Seydina Hasan, ka ca des mooy Seydina Huseynu. Seydina Ali mooy seen wayjur. Faatu Mata bintu rasulillahi, doomi rasulillahi mooy seen yaay. Ndeysaan. Su ma loxoo daal mala topp Seydina Ali mi xam-xamu diineem moom la jàngal mbooleem waa ahlu diine, liggéeyal loole rasulillahi ci diine. Mu boole ca wal insaaru, ab xuppaa kon la woon bopp moo daan xupp yéefar ya li xayril xalqi ñeel ngën ji mbindeef di rasulillahi. Seydina Ali moo ko daan dàqal yéefar ya. Saa suñ ko tàppasee mu dàq leen, gërbal leen ni gaynde di gërbale gàdd. Ndeysaan. Mu Seydina Ali jàmbar ju mag la woon. Aqara saxal na rasulallahi yonente bi yàlla ba loxoo jëm ca Seydina Ali. Mansilatan ay wàccuwaay, ay wàccuwaay yoo xam ne wàccuwaay yu kowe la. Minu bokk na ca wàccuwaay yooya yonent bi saxal na ne maag Seydina Ali mi daal ka Haaruna noo ngi mel ni yonent yàlla Haaruna min Muusa ak yonent yàlla Muusa nañu melan, noonu la mel ak Seydina Ali. Yonent yàlla Muusa bi ko yàlla yónnee gis ne mission bi diis na te moom aw làmmiñam daa dotam daa taq, buy wax du neex a xam. Dafa ñaan sunu boroom ne ko Haaruna saa mbokk la, kon yónni ko mu di ma jotalil say kaddu. Yàlla ne ko nangu naa. Ndeysaan. Yonent bi nee na noonu nag laa mel ak Seydina Ali. Noonee ñu meloon moom yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Haaruna la dun saaru ca seen dox ga diggante Madiana ak Égypte, diggante googee dox gañu ca doon dox nekk ca seen jafe-jafe ya, noonee ñu meloon ñoom ñaar, noonu nii laa mel ak yonent yàlla man yonent yàlla Muhammad, noonu laa mel ak Seydina Ali. Wa min sajaatihi, Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci njàmbarteeg Seydina Ali. An baata fanaanoon na mudu tajihan di aji tëdd fawqal firaasi ca kaw lalab rasulillahi. Jamono yo ba nga xam ne yéefare ña ngay fexe rasulullahi ngir rey ko, rasulullahi yi dénkaane yu bari jullit yi dénkoon ko ko ngir wóolu gañ ko wóolu, ak sax ñeduti jullit dénk ko seen alal ngir wóolu ga mu ko wóolu. Te sunu borom jox ko ndigalal mu génn Makka war a dem Madina. Seydina lii la woo ne ko lii ndénkaane la, kenn ku ne mu jox ko ngisees kooka bind cew tëram ne ko lii diw, lii diw. Seydina lii di bind ba tur yépp mat, mu ne ko ku ñëw nanga ko jox la lam ma dénkoon. Seydina lii fanaan ca kaw lalab Rasulillahi ngir nar yéefar bu ñëw mu jànkoonteeg yow faat la mbaa nga faat ko. Boole ca nag lu ñu dénkoon Rasulullahi dina ko jox seeni borom. Fawxal firaasi ma nga tëdd ca kaw lalab Rasulillahi moom Seydina Ali. Wa xawla daari te la wër kër Rasulillahi ga gépp makkaaru yéefar yay fexe rey Rasulillahi ña nga ko wër ndomba. Ndeysaan. Alayhi burdatuhoo, Seydina Ali yu sangoo mbàjjam Rasulullahi tëdd ca kaw lalab Rasulillahi di xaar yéefar bu jëkk a dugg mu dagg sabaat. Ndeysaan. Alayhi mu nekk ca kawam burdatu xayril xalqi mbàjjam Rasulullahi ma la sangoo, mu tàkki xan dal di tëdd ca lalab Rasulillahi nag toog di xaar. Sunu borom yebal Jibrilu ne ko sàmmal ma Mustafa mee ak saxaabaam yee di Seydina Ali ak Seydina Ababakar. Ndeysaan. Ba loola amee walam yusifuhu dalul Seydina Ali idraarun jenn lor minal makaari lor joj tukkee na ca lor ja yéefar yi doon fexe ngir lor ko Rasulillahi.
Bañ ñëwee fekk fa Seydina Ali tamit benn lor egsiwul ca moom. Maa kaw ni kulli adwin ànd ak nekk ak bépp noon ca nooni rasulillahi ya. Baata ma nga fanaan foofee yahrusuhoo di wattu rasulillahi ngir bu génnee rek ñu faat ko. Doon mbooloo mu bari wër ko, 50 nit wër génn kër, ndeysaan, 50 nit yu manqué benn. Ku ci ne la nga soxla woo mooy faat rasulillahi. Jamono yooyu yëpp wal Mustafa ku ñu tànn ko di rasulillahi alayhi salaatu wassalaam, sunu borom daal di koy jox ndigal nag. Anhu ndigal loolee kat ku faata mooy feesal dell ab saarum seen xooli kaay ya minhum ñoom yéefar ya ci benn tibab suuf. Yàlla ne ko yow Mustafa tibbal suuf rek xëpp leen ko, ñoom ñëpp dinañ daanu gëlëm, ku ci ne suuf si dina fees dell sa xar kanam ñu nelaw fa. Ndeysaan. Boole ca sunu borom bi mu waxee loolu rasulillah yi ne ko tibbal suuf xëpp leen ko, ñoom ñëpp ay gëlëm. Boole na ca wa arsalallahu jibrilan, yàlla dal di yónni jibrilu nag wa saahibahu ak malayka yi jibrilu àndal ngir ñu ñëw ñu jàppale si rasulillahi ci pexe yi noon yi. Li yat faa anhu ngir ñu fekk rasulillahi ca loolee di noon yi ak seeni pexe. Ndeysaan. Anu pexe yooyee maa yabqiihi nga xam ne mooy la yéefar ya doon sàkkoo jëfe jëmale ko ci rasulillahi. Pexe yu rëy yooye nga xam ne man jaaru ña nga xam ne ñooy yéefar ya di warom wàkkaar ya ñoo ko doon waajal ngir faagaagal rasulillahi diine jeex. Ndekete lañuy mën a pexe, yàlla leen dàq pexe. Ndeysaan. Wa yinama xarajal muxtaaru waxtu wa rasulullahi génne ci biir kër ga jàkkaarloog yéefar ya, wa wajahum rasulullahi jàkkaarloog ñoom ñu def face à face. Mu def la ko yàlla waxoon bi xabdatin ca ngëbëb suuf ba. Yàlla ne ko ngëbal, mu ne mu dal di tibb ci suuf si moom rasulullahi. Ngëb boobee nga xam ne mun trabin bàyyi ko na ca suuf sa, waxaaroo ca la leen gëlëmale moom rasulullahi alhida ñooñee nga xam ne ñooy noon ya. Mu sànni ko rek na ko yàlla waxee rek, yéefar bu ne ngëbëb suuf bi fàtt la nga daanu, mu doon jalab suuf sa fa kanam nga ne gëlëm nelaw xam. Ëpp moo tax Sëriñ Tuubaa nee na fadaahilu sahbi ngëneel yu mag ca yu mag ya nekk ca saxaaba ya nekk ca rasulillahi indallahi fa yàlla jàlla màgg na ala kawe na moom yàlla. Lim ngëneel yooyu nag kallata lattal na aqlaamun xalima ya an haddiha ci nekk fa di jiima lim ngëneel yu màgg yooyu yàlla def ca ñoom. Mu ne lottal na wa astaaru mbooleem ñey bind mënuñu koo bind ba mu jeex. Sëriñ Tuubaa nee na saltuwoo maa ngi koy ñaan moom sunu boroom jàlla màgg na bil muxtaari ci darajaay ku ñu tànn ka di rasulillahi, suma bihim topp ci darajaay sahaba maa ngi ñaan sunu boroom an la azala yàlla ba mu deñal lii ci saa jëmm ji allazi la nga xam ne axtaaru dinaa ko tànn man Sëriñ Tuuba, yal nay dëppoog ixtaara la ma yàlla tànnal. Man Sëriñ Tuuba maa ngi ñaan sunu boroom lépp lu ma tànn loolee yal na dëppoog la ma yàlla tànnal, amin. Ak nun murit yi ndeysaan. Sëriñ Tuuba nee na yaa rabbi yow sunu boroom bil Mustafa ci darajaay ku ñu tànn ka muy rasulillahi almaahi kay aji far jëkkee far muy rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Am hu yàlla na nga far yow sunu boroom maxsiyati samay njoomte ak samay moy. Lépp lu tudde mooy Sëñ Tuubaa di ko tudde mooy doon lente ne toog ne pat bañ a def dara sax mu Tuubaa Sëñ Tuubaa moom loola ak mooy yàlla la ko tudde. Toog faste say loxo dong loola ak mooy yàlla la ko tudde. Moo tax mu ne am hu yàlla nag ma faral masiyati samay mooy yàlla Xaddayaxa mooy yooyu sànkoon naa ca alxumra dundu ga, muy toog ne patt bañ a jëf dara. Taw siifun doon lente ne ak niig niigal la, toog di waaj a def lu baax, waaj moomee nag ma ko baal yow yàlla, man Sëriñ Tuuba, amin. Wa israaru ak nuur ci ñàkk def loo xam ne lu may jural ngërëmal yàlla la. Yooyee la Sëriñ Tuuba di tudde ay mooy yàlla. Nee na yàlla, yàlla nag ma ko gaa, yàlla nag ma ko baal, maak njaboot geeg taalibe ak dongo yi, amin. Yaa ngi jàng Raahiya, téereb Sëriñ Tuuba boobu nga xam ne day nettali sirratu rasulillahi. Yaa ngi ci paas 23.